Aca mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne mooy bureau numéro 1, électeur yaa ngi nii di voté. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay.
Tur beeg sant bi.
Codé Diop.
Fan nga bàyyi ko voté si?
Kilomètre 50.
Ban corps de métier nga bokk?
Couturier.
Couture. Merci beaucoup. Ku baax, ziar nañ.
Waaw, maa ngi dolli ziar bu wér.
Waaw, naka rang bi, mbaa méttiwul?
Waaw, ñu ngi fi suba ba tey de, métteegul nag.
Waaw, ban constat nga def ci déroulement vote bi?
Waaw, ñu ngi xool daal, mu ngi déroulé comme niñ ko bëggee. Xam nga, amul coow, amul dara. Comme niñ ko saako woon rek, parce que loolu lañ fi fekk.
Tey jii mën nañu wax ni yéen a ngi am moral bu bon ak seen candidat.
Waaw, ñu ngi ak sunu moral bu bon tamit, que le maire gagne rek. Am yaakaar tamit ñu def ko ci fair play rek, que le maire gagne.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Papa, ziar nañ.
Waaw, ñoo delloo ziar.
Ban corps de métier nga nekk?
Tailleur la.
Tailleur, yaa ngi fan, ci Thiès wala?
Non, maa ngi Pout. Waaw, Pout, waaw.
Mbaa yàggoo fi ci rang bi?
Non, yàgguma fi, yàgguma fi, non, yàgguma fi.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ziar nañ.
Delloo ziar bu wér a wér.
Mën nañ xam fi nga bàyyi ko pour voter si?
Pout laa bàyyee ko.
Pout.
Waaw.
Mbaa rang bi méttiwul?
Non, méttiwul, méttiwul. Non, méttiwul.
Jërëjëf. Yaay booy, ziar nañ.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Mbaa yàggoo fi?
Non, yàgguma fi noonu nag.
Mën nañ ba xam foo bàyyi ko?
Pout laa jógee.
Pout.
Waaw.
Ban secteur nga nekk?
Non, maa ngi si couture bi.
Couture. Ana Soxna Ndiaye?
Soxna Ndiaye mi ngi fële si bureau bële.
Ñëw na.
Waaw, ñëw na.
Jërëjëf, bég nañ ci yow, bég nañ ci yow. Xaar Fall, ziar nañ.
Eh président.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Naka bis bi?
Ah, bis baa ngi nii rek.
Voté nga ba pare wala?
Voté naa ba pare de. Waaw.
Mbaa rang bi méttiwul?
Rang bi xaw naa métti tuuti nag.
Xaw na métti.
Waaw.
Noo jàngate tey jour élection?
Ah, jàngat naa ci loo xam te nii de doy na waar daal, ndax lii de moom koy soo gis, c'est la première fois ma gis mbooloo mu toll nii ñoo di voté ci artisan yi nii. Waaw, xam naa ne nag moom lu nekk mën na xew.
Kon constat bi, 6000 artisans yi ñu waxoon ne ñooy war a voté, ñëpp génn nañ.
90% yëpp génn nañ pour voter si. Waaw.
Lan ngay wax ci message ki nga xam ne moom la fi Yàlla di teg?
Ah, ki fi Yàlla teg daal mooy ñun, surtout ment ñun tailleur yi, nañ ci gis suñu bopp bu baax. Ñëpp nag laay bëgg nag ku nekk laal ci nag, waaye ñun artisan yi, ñun juste tailleur yi, nañ ci gis suñu bopp bu baax, ndax ñun bëgg nañu gis tamit affaire yi dox ci ñun bu baax a baax a baax a baax. Lépp luy xew rek na ko tailleur yi yeeg, muy foire yeeg lépp. Waaw, loolu daal lay ñaan Yàlla daal, ki fi nekk daal dina Yàlla dimbal rek ñu jubóog moom, ñu ànd ak moom liggéey quoi.
Kooku mooy Xaar Fall, borom marché central. Ah, Babacar Bey, borom marché central, borom Ilo Dee. Babacar, ziar nañ.
Maa ngi lay ziar, sëñ Xaadim.
Naka bis bi?
Sant Yàlla bu baax kay.
Voté nga ba pare?
Waaw, voté nañu pare, waaw.
Mbaa affaire yi méttiwul?
Non, affaire yi méttiwul moom, macha Allah.
Ah, ban mbégte nga am ci journée
bi? Lii moom dafay wane ni maanaam artisan yi moom, macha Allah, dañoo avancé bu baax a baax. Ndax bu ñu soxlaa benn affaire, dañuy ñëw defal ko seen bopp. Waaw, mu nekk lu nice quoi.
Lu am solo. Jërëjëf Babacar, jërëjëf. Yaay booy, ziar nañ la. Tur bi nan la?
Ngone Tine.
Ngone Tine. Fan nga bàyyi ko fi?
Ndiobène.
Ndiobène, Ndiobène fan la nekk?
Ci route de Saint-Louis bi. 7 kilomètres de Thiès.
Ah, voté nga ba pare?
Ah déedéet, voté gu ma.
Voté go, rang bi dafa métti xanaa?
Ah, rang bi moom seere na, waaye ñoo ngi soog a egsi, dinañu voté ci jàmm ak salaam.
Merci beaucoup. Am nañu mbégte dalal ñi nga xam ne ñoo ñëw di ay électeurs voté si, macha Allah. Ku ñëw xam ne tey artisans yi dañoo engagé wu def li nga xam ne mooy seen devoir. Sëriñ bi, ziar nañ.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Naka bis bi?
Sant Yàlla subhanahu wa taala.
Tur bi nan la?
Pape Tassello.
Ah, foo bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko fii Randoulène.
Randoulène, ban secteur nga nekk?
Maa ngi nekk bi ci place bijoutier yi.
Bijoutier.
Waaw, man nag ancien laa bi de.
Nan nga gisee journée bi tey?
Non, macha Allah, parce que wax dëgg Yàlla mbooloo mi mobilisé nañu quoi. Waaw, ñëpp ñëw nañu. Donc affaire yi, urne yi amul benn problème. Ñu ngi rang ba ndànk-ndànk. Waaw, mais man na duggaguma staff, maa ngi topp sama rang daal.
Voté go, yaa ngi Jërëjëf, am na solo.
Waaw, voté go, waaw, maa ngi rang quoi, waaw.
Dafay mel ni loolu mooy ki nga xam ni mooy électeurs yi, loolu la ñu wax. Bu ko defee dañuy avancer ndoon rek ndànk-ndànk rek, xool ñi nga xam ne ñooy électeurs yi, déglu seen réaction incha Allah. Gis nañ fi ki nga xam ne mooy président Baydi Mbaye, président Baydi Mbaye bi nga xam ne moo jiite marché central, moom la ñu gis. Gis nañ ko fii, am nañu mbégte fekk ko fi nga xam ne mooy artisan yi, mu dajale li nga xam ne mooy ak njabootam, parce que fekk nañ fi ay ñoom Mbaye, fekk ñoom Thierno Diop, Cheikh borom xaalis bi, fekk nañ fi aussi ñoom Xaar Fall. Président, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Xaadim.
Naka bis bi?
Waaw, bis bi sant rek.
Dafa mel ni artisan am na ndam de.
Sant Yàlla rek, sant rek, ndax def naa li ma gis tey moom mosuma koo gis.
Musta am.
Tey moom élection présidentielle lay nekk. Waaw, loolu moom ñëpp, loolu moom dañ si félicité tailleur yi, ndax information bi noonu ni ñu ko tase, def naa su ko corps de métier yëpp defoon noonu, tey kenn du xaj fii. Te it li ñu si bëggoon daal am nañ ko, macha Allah. Mooy ne nit ñi ñoo génn en masse pour voter, te génn nañu. Ki li gën nag, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Amiin, waaw, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Thiès, bokk corps de métier yi, doon bokk artisanat. Kon bokk dara xajul suñu diggante du dul jàmm. Waaw, xëy na nag jongante faaw mu demee nii, kii day ànd ak kii, kii ànd ak kii, mais après ñun ñëpp ku Yàlla may ndam rek ñu bokkaat ñun ñëpp liggéey, xam ni ñu jëmale artisanat si kanam rek la ñu bëgg, ñëpp benn lañ quoi.
Mën nañ jàpp ne waa marché central yi nga jiite ñëpp ñëw nañu voté si.
Waaw, su xoolal foo tourné ñoom la moom koy marché central. Def naa tey moom gàcce ngalaama.
Naka moral bi?
Waaw, c'est bien, moral bi moom sant rek, ndax oui, bon, très bon, vraiment am nañ yaakaar daal bu baax daal, am nañ yaakaar.
Yàlla bu tas, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Ñëw voté si.
Ñëw voté si.
Voté nga ba pare wala voté?
Non, voté gu ma, damay door a egg si nii. Waaw.
Kon ñu ngi lay bàyyi nga àgg ci biir.
Macha Allah.
Jërëjëf yaay boy.
Waaw na.
Maa ngi lay ziar.
Nañ Yàlla boole ziar bi.
Naka bis bi, mbaa sonnoo ci raa bi?
Déedéet, sonn ma. Sonn ma ci raa bi nag. Waaw, ñëw rek di wote si nag, bëgg a jàppale suñu ki fi def lu baax ba ñëpp xam ko.
Mooy kan?
Xanaa Sëy.
Amadou Makhtar Seye.
Amadou Makhtar Seye mi nga xam ne moo fi ne def fonk jigéen ñi. Ñoom ñëpp ñu ràññee ko. Moo ma tax a dagg sama yitte yëpp ñëw.
Ban secteur nga nekk ci corps de métier?
Maa ngi Ablaye Yàqin. Nekk waaw.
Ci métier mi lan nga ciy def?
Ah.
Ban métier nga am?
Couturière.
Couturier nga. Jërëjëf yaay booy, bëgg nañ la. Mamor Baye Fall bi, Baye Fall bi ziar na.
Maa ngi lay fay.
Baye Fall bi, yow soo ba léegi da nga may daw, kaay fii.
Man du ma daw, man du ma daw.
Soo ba léegi gisuma la, Baye Fall bi.
Parce que man damaa nekk terrain bi, xam nga nag yow yaa ma gën a xam.
Ñu coordonné.
Waaw, xam nga moom yaa ma gën a xam, faaw mooy dugg di génn.
Naka moral bi?
Waaye mais xam nga ñun, waaye ñun moom ñun suñu moral wees nañ yooyu, ñun wees nañ fi mu toll nii, dañuy xaar rek affaire yi bu yi tëj rek ñu.
Mais Mor, gars yi nee nañ ay commerçant ngeen fi indi ñuy voté.
Bon, xam nga dañoo tiit.
Dañoo tiit.
Dañoo tiit. Xam nga nit ki boo liggéeyut ba gis ku liggéey, mu indi fi mbooloo ay artisan ñu ñëw di voté. Tiit moo leen jaaxal, dañoo tiit donc moo tax ñuy rëf rëf. Xam ña ñàkk nañ, ñàkk nañ, xam nañ ne ñàkk nañ.
Dañuy daanu.
Jël bi ñu daanu sax xoola kenn du ko wax. Man maa la wax lii, nañ ba ngoon.
Ban heure?
Déggoo li ma la wax, ba ngoon jël.
15 heures wala 16
Bu rëy. Jël bu rëy, dama leen di.
Da nga leen di mbot.
Wëlgët gang.
Acca mbokk yi, artisan yi ñu ngi ñëw di voté si. Dafa mel ni ñu ngi fi ak kenn koo xam ne représentant wu OPA la, ah wala membre.
Waaw, représentant OPA.
Ban OPA?
Regroupement des électroniciens de la région de Thiès, RED. Waaw, mooy defarkatu télé yi quoi.
Ok.
Voilà.
Voté ngeen ba pare wala voté ko?
Voté nañ ci jàmm. Waaw, vraiment affaire bi jaar na yoon. Ñoo ngi sant Yàlla te ñaan Yàlla mu defal ñu ndam mu jig ñu lool. Boole kook sama OPA bi, sama gaa yaa ngi nii, ñëpp ak sama ginnaaw. Affaire bi ñëw nañu en masse pour def vote bi ci jàmm ak salaam. Dellu suñu kër, Yàlla ngoon def résultat bi génn. Waaw, vraiment loolu daal mooy suñu yéene.
Mën nañ xam fan ngeen nekk ci candidat yi?
Waaw, ñun actuellement ñoo ngi fii soutenir le président Ahmadou Matar Seye. Waaw, moom la ñuy jàppale parce que vraiment dafa liggéey ak ñun liggéey bu rafet en tant que OPA, président OPA aussi. Jàppale ñu ci ay formation, jàppale ñu aussi ci xam-xam ak comment faire pour dérouler moo suñu domaine travail, mooy suñu métier bi ñu yor, niñ koy mën a jàppee, niñ koy mën a gën a jëmmalee. Moom vraiment mi ngi ciy def liggéey bu am solo, moo tax ñu feddali suñu kóllëre ñun ak moom pour mun ko jàppale. Waaw, parce que loolu rek la ñu soxla ci àdduna ñun pour ñun, waaw.
Muy lu am solo, ñu ngi lay gërëm yàlla.
Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Merci beaucoup.
Ñu ngi sant aussi waa télé bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex.
Télé des artisans.
Waaw, télé des artisans, parce que ci loolu sax maa ngi dégg président Amadou Makhtar Seye mi ngi ciy wax wax ju am solo, te xam naa ne bu ko Yàlla dimbalee ba mu dellu siwaat ba toog fii, bu soobee Yàlla di ngeen xam ne lépp dëgg la, bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Jërëjëf Yaram.
Merci.
Merci, am nañu mbégte. Yaram, ziar nañ.
Waaye ziar nañ la ku baax.
Naka mbir yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Naka bis bi?
Alhamdulilah.
Voté nga ba pare?
Waaw, voté nañ ci jàmm ak salaam. Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ban jàngat nga am ci journée bi?
Waaw, journée tey bi ñu ngi ci sant Yàlla bu wér ci teewaay bi ñu fi teew. Ànd ak suñu président Jacques Gomez, ñun artisan peintre yi nekk ci Thiès, au niveau des régions de Thiès. Ñu gërëm Yàlla bu wér nag, bis bi fekk nañ fi lépp ànd ak dal. Ñëpp di def ko ci yar ak teggin. Kon sant nañ Yàlla bu baax bañ Yàlla boole ci bis bi, voilà.
Tey jii ñu gis nit ñi génn woote si massivement. Est-ce que tey jii mën nañu xam yéen ban koor fi ngeen nekk, ban camp ngeen nekk ci candidat yi?
Waaw, ñun de ñu ngi ànd ak sunu papa Amadou Matar Seye.
Amadou Makhtar Seye mooy président sortant.
Voilà, ñu ngi ànd ak moom Fas yéene ko jàppale, dugalaat ko ci bureau. Te liñ fi gis tey dal na xel. Bu fekkee li Yàlla doon maye nanguwu ko, incha Allah fii ak 19h30 dinañ ko dugalaat bureau, parce que tey xol yëpp a ngi féex.
Xol yaa ngi féex.
Xol yaa ngi féex. Te ñun télé bi suñu télé la. Ñu miin ko lool, ñu xam lool ngeen di doxal lu rëy biir Thiès. Kon yéen tamit gàcce ngaalaama, yéen a ngi def liggéey gu rëy. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, ñëpp voté ci jàmm ak salaam, ñu dellu ñun ñëpp ci jàmm ak salaam ci suñuy kër.
Gërëm nañ la, sant la.
Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Waaw, je me présente, Ablaye Diop la, man maay président bureau numéro 1, n'est-ce pas, fii ci maison artisanale, n'est-ce pas, bu Thiès. Donc effectivement, donc ñu ngi ci élection bi, donc ah, n'est-ce pas, chambre de métier. Fi ma nekk bureau numéro 1 dong la. Donc bureau numéro 1, ñaari élection ñoo fi nekk. Donc benn bi chef d'entreprise bu art la, benn bi chef d'entreprise la bu production. Donc ñaar yooyu ñoom ñooy voté fii. Donc effectivement commencé nañ depuis le matin à 8 heures, comme ni ko texte yi santaane. Ñu war a pare à 18 heures, n'est-ce pas, pile. Donc ni ko texte yi santaane. Donc gouverneur de la région de Thiès moo ko organisé, moo mettre matériel bi à la disposition des préfets pour ñu installer ko, pour ñu mettre kii. Fii nag bu Thiès rek moo fi nekk. Am na bu Mbour, am na également bu département de Tivaouane. Donc yu Thiès yi ñaari lieu de vote la, benn bi fii la, bi ci des Xombol la. Waaw, donc ci loolu la. Peut-être su ma la ah. Donc nombre d'inscrits, su ma la joxee par exemple liste bi nekk sous ma main, c'est 361 inscrits. Donc boobu mooy les producteurs, hein, chef d'entreprise de production. Beneen bi bu art bi, 272 inscrits la ci liste bi. Waaw, donc soo xoolee fii ci biir centre bi, am na quatre bureaux, am na ci yeneen ñaari, deuxième bureau ak troisième bureau. Ñaari yooyu benn urne la par bureau. Soo demee nag maintenant ci quatrième bureau bi, trois urnes la par bureau, parce que foofu ñetti façon vote moo fay am. Waaw. Problème, bon, je crois que depuis le matin représentant candidat yi mën nañ ma seede wala yeneen membre bureau de vote yi, fii amuñu benn problème. Ça se déroule normalement comme ni ñuy defee élection générale. Élection générale, soo ko déggee, mooy élection président de la République wala député wala collectivité territoriale. Comme ni ñuy defee élection yooyu, yii élection tamit noonu lañ ko defee. Donc y a urne, y a isoloir, y a bulletin de vote, y a enveloppe de vote, y a liste d'émargement. Donc ni ñuy doxalee yële rek la ñuy doxalee yi. Donc amul benn difficulté, amul xëccoo, amul ŋaayoo. Je crois que ñii mën nañ ma seede, ñoom ñoo représenté les candidats là. Jërëjëf, yal na Yàlla defal jàmm.
Waaw, man maay Amdy Moustapha Guèye, man maa fi représenté candidat wu président sortant Amadou Makhtar Seye bi nga xam moo yor liste coalition Réseau des artisans. Waaw, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom bu baax, ndax bi ñu commencé ba léegi lépp mi ngi jaar ci yoon, parce que amagul benn revendication boo xam ni kenn def na ko fi. Nit ñi ngi dugg di voter, di génn, wax dëgg Yàlla, te benn jafe-jafe amagu fi daal. Parce que mënu fee am sax, parce que ñun ñëpp ay artisans la ñu, ñoo bokk li ñu bëgg. Dëgg la nag, bu jongante amee faaw am ñu bëgg, kenn ku ci nekk laaj te sañ ngaa laaj, waaye nañ ko ànd ci fair play. Ki gagné, Yàlla su Borom jox ko ndam, ñu xam ni kookoo gagné, ñëpp ànd ak moom, ñu jéem a fexe ñu liggéey pour développer secteur artisanal. Mais sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax yéen. Waaw, moral bi moom alhamdulilahi rabbil alamina. Li ñu doon wax rek la ñuy waxaat, mooy bu ngoonee ñu daal di ànd ak ñi nga xam ñoo nekkoon suñu adversaire, ñu félicité ñu, ñu ànd saafonte, ànd ak liggéey, ndax it loolu rek mooy njariñu secteur bi, parce que waruñoo xiiroo, waruñoo ŋaayoo, parce que ñoo bokk bëgg-bëgg bi. Ñi ko bokk nag sañ na ba élection amee kenn ku ci nekk laaj, waaye bu jàllee nag nan àndandoo, joxante loxo, jéem a liggéey. Waaye wax dëgg Yàlla nag, ki nga xamante ne si mooy meilleur candidat mooy c'est le président Amadou Makhtar Seye, ndax it aussi lii nga xamante ne si feeñ na fi, muy yéen journalistes yi teg ngeen ko seen bët. Fichier bi ñu am fii ci sa village artisanal leer na naññ, kenn amagul benn loo fii kaas. Deuxièmement, logiciel bi ñu yor moo tax mu mel ni mu mel. Loolu nag liggéey Amadou Makhtar Seye la. Kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Vraiment ñun suñu bureau, wax dëgg Yàlla, gisuñu fi benn inconvénient bu ñu mën a réclamer. Te dégg nga maam, mbir mi jaar na ci yoon. Mbir mi élection la rek, day jeex, day jeex, après ñun ñooy àndaat. Te vraiment man maay représentant ànd Yewwi artisan yi. Te wax dëgg Yàlla, damaa bëgg fi mu toll nii ba balaa 6 heures incha Allah lépp jaar ci jàll, ñu Yàlla may ñu ndam incha Allah ñu yëpp, parce que artisanat bu ko xool xam ne ni mu waroon def doxewu heure war na fekk boo demoon tey artisanat bu Mboro bu nu ñu koy tuddee di Saly, sa xol day sedd, la nga fa gis amul fii. Te dañu bëgg instant bi di nga artisanat bi mel noo xam ne képp tubaab bu fi ñëw ak ku fu mënti doon, boo fi duggee kontaan. Mais fii vraiment boo xoolee xam ni mu mënti mel, vraiment ñun war nañ ko mën a changer ak ku fu mënti nekkit li ñu bëgg da nga koy def. Vote bi déroulé normalement, amuma benn leen lu may réclamer. Su ma ko amoon ne fii laay taxaw xool parce que man awma lu may ragal. Waaw, ñu ngi leen jërëjëf bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may ndam nag, jaajëf.
Émetteur baa ngi dox. Ata mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne mooy bureau numéro 1 fii nga xam ni léegi rek dem nañ ci président commission bi, macha Allah, président bureau de vote bi mu waxtaan ak ñun, wax ñu ni lépp mu ngi déroulé jaar ci yoon, amul benn problème boo xam ne nemmeeku nañ ko fi, macha Allah. Représentant wu candidat yi aussi tamit jël nañ leen, ñoom ñëpp def nañu constat ni amul benn problème boo xam ne mën nañ ko fi signaler, lépp mu ngi déroulé normal. Waaye am nañ mbégte gis ki nga xam ne mooy président Ousseynou Diop, mu ñëw nii taxaw di fas yéene def li nga xam ne mooy devoir am, muy voté, muy nii taxaw, macha Allah. Président Ousseynou Diop jiite magi marché Moussante, di nit ku Yàlla baaxal, moo taxaw ne ñu jàkkaarloog moom.
Jiite nekk chef du service départemental de l'action sociale, nekk président bureau de vote numéro 4 chambre des métiers, ma ànd ak sama naataango Awa Sarr, madame Ba, chef du service départemental élevage, mi nga xamante ne mooy sama assesseur, ànd ak tamit Waly Bathily mi nga xamante ni moom mooy donc secrétaire au niveau donc du bureau de vote. Donc le bureau de vote numéro 4 au niveau donc de chambre des métiers, moom mooy bureau bi nga xamante ni moo donc recevoir ñi nga xamante ni mooy compagnon yi, muy compagnon de production, compagnon art ak compagnon service, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci atelier yi, donc nekk ay compagnon. Am yenn bureau yi nga xamante ni ñooy gérer chef d'entreprise yi. Donc loolu mooy suñu particularité. Donc ñu gérer trois urnes. Donc ñu ngi ubbi depuis 8 heures 00 minutes. Depuis 7 heures tamit ñëw nañ vraiment jël suñu disposition pour ubbi salle bi à temps, recevoir matériel bi, def disposition bi, lépp lu si war daal, wax dëgg Yàlla def nañ ko avant 8 heures. Ba 8 heures pile ñu ubbi, ànd ak donc les trois représentants des candidats. Alors te loolu particularité compagnon la ñu, au lieu chef d'entreprise quatre candidats la na am, mais compagnon ñoom donc trois candidats la na am. Donc depuis 8 heures vraiment nit ñi ñu ngi ñëw, waaw, vraiment avec bon satisfaisant. Ah bon, loolu lu mën a wax ndax bala ñuy xaar daal, mais à 14 heures presque daal xam naa ne moitié bi vraiment presque ñëw nañ. En tout cas ñun ñu ngi toog, duñu bouger, ndax loolu mooy suñu rôle administration, loolu la ñu sant. Fa la ñuy toog sori, jege suñuy bagage, jege suñuy urne ba 18 heures vraiment ñu tey def dépouillement bi. Waaw, pour nombre d'inscrits yi, donc pour compagnon production, je pense 97, 97 la. Pour compagnon art, c'est 167, ak compagnon service ñoom 103 lan. Donc ñoo ngi recevoir fii au niveau donc du bureau de 4. Donc ñu bëri nekk ay xale nag, am ñoo xam ni xam na ñuy voté, am ñoo xamante ni xam ñuy voté, mais ñun suñu rôle loolu la, donc accompagner leen à chaque fois, teg leen si yoon. En tout cas daal fii amul benn jafe-jafe. Ñu ngi si presque 14 heures, mais benn jafe-jafe particulièrement amuñu ko. Donc ñu ngi noonu daal, comme on dit. Waaw, ñëw nañ bu ñu waree ñëw daal. Bon, xam naa ni genn wàll gi daal ñëw nañ daal. Waaw, wala ñu toog di xaar nag, am na ñoo xam ne dañuy xaar nag ba kër gi na sedd ñu gën a ñëw. En tout cas daal ñun suñu devoir mooy doon toog ba 18 heures incha Allah. Képp koo xam ne ñëw nga war a voté, Incha Allah dinañ la jël nga mën a voter si jàmm ak salaam.
Maa ngi tudd Seynabou Dione, ñu gën maa xam ci Nabou Lazer. Waaw, maa ngi représenté fii Ahmadou Makhtar Seye. Waaw, élection yi nag vraiment mi ngi déroulé nice. Waaw, amuñu fi benn problème. Waaw, vraiment lépp li nga xamante ni moom la jumtukaay yi ñu war a gis yëpp gis nañ ko. Nit ñaa ngi voté nice, amaguñu benn souci vraiment. Waaw, amaguñ fi benn jafe-jafe. Électeurs yi moom ñi ngi ñëw nice, ñi xamul tamit ñi ngi leen di teg ci yoon. Waaw, comme ni mu waree, man gisaguma daal benn jafe-jafe fii, waaw.
Waaw, man maa ngi tudd madame Ndoye Dieynaba Diarra, nekk service développement communautaire, waaye tey ma nekk fi présidente bureau de vote numéro 3 fii ci chambre des métiers. Démarré noonu vote bi à 8 heures, 8 heures pile ubbi nañ bunt bi, commencé voter. Nombre d'inscrits sur les listes fii ci bureau bi 646 la. Waaw, ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw. Amaguñu fi jafe-jafe de bu majeur. Xëy na gis nañ ni rek am na ñu ñëw bokk ci waroon na mën a voter ci bureau bi, seen tur nekkul ci liste bi, mais ban ko xoolee ci fichier central bi aussi gis nañ ci seen tur, donc def nañ li ci war ba voté nañu. 18 heures la ñuy tëj comme convenu. Ok.
Asalaamaaleykum, man la Mamadou Diagne, représentant de Yewwi artisan yi. Waaw, ñëwoon nag ci vote bi di ko saytu. Vraiment bureau bu nekk muy bureau 3, amuñu benn problème, déroulé na ci jàmm ak salaam. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag mu continuer nii, ndax amuñu benn problème wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoo ngi koy déroulé normalement, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam, incha Allah. Waaw, Pape Demba Fall moo ko jiite. Ok.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Moustapha Sow, di représentant des réseaux des artisans la représenté fii bureau de vote numéro 3. Waaw, pour le moment moom date bi, vote bi ni muy déroulé, c'est normal na quoi. Wax dëgg Yàlla, amul fi benn contestation, te gisuñu tamit loo xamante ni am na fi jafe-jafe. Pour l'instant nii vote bi moom mi ngi déroulé normalement comme ni ñu ko bëggee nii, waaw. Bon, réseau des artisans mooy Maître Sey. Waaw, Maître Sey mooy candidat sortant, moom la ñuy représenté fii, waaw. Non, amaguñu fay jafe. Xanaa seet rek léeg-léeg nit ñëw fekk sa tur ne ci fichier bi, après ñu jéem a xool nu ñu la orienté wala ñu xool ci kii bi, bu ci nekkee rek après incha Allah dañuy voté. Mais amaguñu fi benn jafe-jafe ak benn problème pour l'instant. Waaw, di sant di gërëm rek, di ñaan Yàlla ñu terminé ko ci jàmm ak salaam rek, waaw.